Mais ñu ngi ci thème boo xam ne en attendant Alaaji ñëw, mooy les enfants de la rue.
Dëgg la.
Xale yi ci mbedd mi. Foog ñu wax ci parce que drame la, foog ñu wax ci tout simplement parce que li xew ci mbedd mi bëri na. Tubaarkàlla, macha Allah. Te jot na nit ñi xam ne dañu war a taxaw ci problème bi parce que fléau la. Ani ban paquet nga indi tey?
Waaw, Tata Degen, xam nga démb dañoo concentré wu plutôt ci danger bi, mais à long terme. Dans 15 ans bu xale yi màggee, nan la ñu doxalee ci biir société bi. Mais dafa am xale yooyu tamit ay problèmes yoo xamante ne ñu ngi koy jànkonteel ci daar daar bi nii nii nii. Ci problème yooyu, Tata Degen, ñaata xale la ñuy jékki-jékki rek ñu réer ay ati at kenn du leen gis. Mais Tata Degen, ne bu ñu fàtte ne nit ñaa ngi fii feebar, nit ñaa ngi feebar di soxla ay organes, te dañoo dem ba dafa mel ni ñun Afrique, rawatina Sénégal, ay organes, maanaam ay cër yoo xamante ne suñ ko amul daal ñoom seen bakkan xaj na ci.
Maanaam xol.
Xol beeg xëtër yeeg yooyu.
Ñu feebaree bitim réew, xam ne war nañ leen opérer, war nañ leen defal xëtër nit, te dañ koy soxla, te fuñ ko amee baax na.
Voilà, dañuy dem ba nga xamante ne ñoom da leen di jaral lu ne pour ñu am ko, te suñu ñëwee.
Wala rein.
Voilà, te bu ñu ñëwee fii Sénégal, amul dara lu leen di gàllankoor pour ñu mën a yegg ci xale yooyu, parce que xale yi ñu ngi ci mbedd bi, amuñu protection. Dinañ ñëw gaari jël xale yi yóbbu, xale yi di réer di dem, doo xam fu ñu, en fait doo xam sax xam nan la xale yi di réeréew fi, tellement que dañoo bëri. Beneen boo xamante ne wax nañ ma ko mu jaaxal ma lool, mooy léegi da ngay dem sax ci njabarkat, ni ko Papa Ndiaye loo di waxee, ñu laaj la, bindal la xaw di tegtal la ay sarax ak ay garab, digal la yaxu nit. Mais yaxu nit, boo demee marché foo laajte yaxu nit ñu jaay la ko, boo bëggee yaxu góor, yaxu jigéen, yaxu liir, yaxu xale, ñu jaay la ko.
Ci garbu garbu yi.
Voilà.
Dañ koy nëbb.
Voilà, te dañ koy nëbb. Mais yax yooyu fan lañ koy jëlee? Man bi ñu ma ko waxee, automatiquement loolu moom moo njëkk a ñëw sama xel. Yax yooyu fan lañ koy jëlee? Nit ñi réer bëri na, surtout xale yi réer bëri na, te ñoom ñëpp ñi si ëpp si mbedd bi lañu nekk.
Xale amul sax contrôle. Xale bu réer sax, est-ce que état bi sax réellement disposé na contrôle xale yuy réer? Xam nga xale bu disparaître parce que fiché wuñu la fenn, amoo date de naissance, fiché wuñu la, figuré woo fenn. Soo xëyee réer rek, sëriñ ba nga xame, enfin du sëriñ ka nga xamante ne que mu ñoom ñoo fa indi xale bi, mooy xam ne benn xale manqué na, te seet bi sax du ci war ndax dañuy jàpp ne dafa fugué. Dégg nga, kon drame la. Alaaji Njaay Lu Njaay, ñu ngi lay nuyu ma di la ziar. Xam nga ni autoroute à péage bi di nga tax ma ubbi waat ko. Ah, parce que waroo di tardé, macha Allah.
No tardé wu ma sax ndax tubarkàlla foo nekk loolu ànd jëriñ.
Dëgg la.
Nit bu munta remplacer ka mu nekkal, jër te ànd ànd bi normal.
Dëgg la, Alaaji.
Baat bi benn la, kàddu gi genn la.
Dëgg la.
Li ngeen ubbi la nekkoon.
Dëgg la.
Dara changé wu ci.
Dëgg la.
Te liggéey léeg-léeg war naa dox ba yàgg mu ni teem.
Dëgg la.
Yàlla taxawal ko nga xam fi nga jëm ngir ëllëg fa nga jëm leer.
Dëgg la, Alaaji.
Maa ngi commencé rek fi tubarkàlla fi caat daane la. Yàq nit kuñ ko jaay waroo laaj fu mu jógee. Ci nit ki la jógee.
Dëgg.
Nit ki nag ñaari façon nit la. Armeel ba xëy nëb na. Ba yaxee fett ne ca kaw sulli ko dina yomb.
Waaw.
Xale bi dee tëmul ko topp làq ko day yomb. Boo ko lottilee mën caa amub tànk. Loolu moom jëtta laaj ci kon.
Lii moo
Dafa am yoon nag toujours ñaare mooy am. Bépp jibar ba leen indil ma tànkum nit mbaa loxoom nit mbaa bëñum nit. Xawma loo ci saafaralu, waaye yokk nga xar ma kawar taru saafarawu. Am na tànk nit yoo xam ne foo leen dugalee ci saafara sangoo ko alku nga, ndax tànk yi bokkuñu yem. Tànk ba nga gën a xeeb muy tànkub liir mbaa tànkub tut tànk mu dem ba réer dib xale te kenn topp ko. Wàllu yu mën naa doon sol mbubbum wàllu yu yàlla sàmmal ko boppam, loolu def ci moom lu jubulul sa borom yàlla alag la.
Dëgg la la.
Nit ñi dañu seet lu ñuy def.
Dëgg la.
Lépp ngi ci biir nit ñi, ci xale yi la rawee. Réew mi nag ñett ci am: tëlatuñu kër, tëlatuñu jabar, tëlatuñu doom. Wet nag ku ko yàlla dégg nga négligé ko, xale bi dox ci mbedd doo ko tal.
Déedéet, déedéet, déedéet. Mais gis nga ci trafic, man xale yi léeg-léeg da nga leen di xool tuuti sa yaram daw. Parce que xale bi nga xamante ne que yeewu na 4 heures du matin, ñu xëpp ko ndox ne ko demal ci mbedd bi. Nga gis xale yi ak ni ñi loo fajaru fajaru fajaru, xale yaa ngi ci mbedd bi di tëñër sëñ. Te am na heure boo xamante ne ndegam bëccëg la ñuy sànq mag, rawatina guddi. Donc yow da ngay toog nga ne yow miy mag, am na ay heures yoo xam ne su la fekkee ci tali bi yaa ngi gaaw di méfier wu. Te mag nga te sax te dem nga ba xalaat ni muus nga, sax xel dem na di togg lu bëri. Mais xale bi nga xam ne toggul dara, pour moom ku ko tàllal pièce rek war na la mën a topp. Ak nu mu ko amee rek baax na ci xale bu ndaw.
Parce que
Mais lii su dul drame ci société, lan mooy drame?
Ah, te li ci metti nag mooy dafa dem ba dafa mel ni dañ koo miis, doonatul drame ci suñu société, looloo ci gën a dangereux.
Mais société bi est malade.
Société bi feebar na, feebar na zëy, feebar na, parce que xale yi ñuy seetaan ci mbedd mi, xale yi ñuy exploité, xale yi ñu leen di utiliser. Pédophile dina ñëw exploité leen, tëddal leen. Ku soxla don wu cër ci nit, mën nga leen jël sànk ko, jël cër ba yóbbu ko ca tàng-tàng ba greffé ko. Koo xamante ne que dem nga ba nga xam ne soxla nga jëfandikoo ay xale fi tourner ay film, parce que yu fi li ci nekk dafa bëri. Am na fi ay ñoo xamante ne du ñu wax sax nasaraan, parce que léegi dama ni la yées sax mu ngi ci réew mi, waaye ay nasaraan yoo xam ne suñ fi ñëwee ay pédophile lañu, dañu am ay organisation yoo xam ne ay filmu xale yu summeeku ñuy jëfalante ak ñoom lañ soxla. Mais fii soo jëlee caggu xale yóbbu leen, sang leen ba set, appartement meuble yi ak auberge yi mi ngi pilule ci dëkk bi, wala boo kër nga jël xale yooyu dugal leen, summi leen, filmer leen, def loo leen ay film, génn jox leen 10 000 francs ñu seddoo. Mais lii moo am ci dëkk bi. Zey, société bi dafa malade, te dama ni dafa hypocrite, parce que muy kilifa boo mën a nekk, kenn nangul wax ci, kenn nangul xool. Te jot na nañu xam ne waxuñu ñi nga xamante ne que tàggat xale yi moo leen tax a jóg, parce que ni nga xam ne noonu la ñuy subventionné école française yi, suñ ko subventionné woon daara yi ñu nekk ay daara moderne, xale yi du ñu yalwaane, ñu toog fa di jàng diine, jàng leneen ak leneen, kenn waxatu ko. Waaye subvention bi nga xamante ne moom la ñuy jox école privée yi, ñooñu suñ leen ko joxoon ak fu mu mën a doon, ndax loolu beneen débat la, suñ ko joxoon école coranique yi ñu def ay daara moderne, kon defe naa ne xale yi ñi bëgg jàngale dinañ génnee xale yi ci mbedd mi.
Waaw, gis nga caa dugg ma la déggan, ku foyee diine, diine fayoo. Dama ne ku foyee diine, diine fayoo, te diine heure bu fayoo mu métti.
Dëgg la laaj.
Fi mu doll yàlla dafa maandu.
Lool.
Bul yaakaar ne daal nit ñi buñ ne yàlla buñ toojati suñu borom.
Dëgg la laaj.
Dafa arbitre taxaw di xool.
Dëgg la laaj.
Li mu wàcc ni lii laa sopp. Toqantal la. Gémmañ gu mu jëkk yow mën ngaa mucc. Boo dëgmalee lu bon mën ngaa dëpp te doo ca yegg. Dañ ko négliger booye ko yàlla ni teg di leen déglu xam fu ñu jëm.
Dëgg la.
Te duñu yegg nag it.
Dëgg la.
Dama ne boo demee Ndar. Man dëkkuma Ndar. Waaye miin naa ko.
Suñu dëkk ba.
Ngoone sa gën a tuut. Ba kër muy màgg. Ñaari xam-xamee ni ci dënnam. Muy tubaab ba mu jeex tag. Mu laq alxuraan tari ko.
Wàcc ko lool.
Wàcce ko.
Lool.
Muy góor di jigéen. Munu ci leeri nit.
Dëgg la.
Ba ci Tiwaawan gii.
Dëgg la.
Ba ci Tuubaa gii ak dëkki soxna yépp.
Dëgg la laaj.
Dafa am loo xam ne caat heure bu la ëmbee. Seen day jafe. Ku lépp diine moo la gën a ragal yàlla, ku la gën a ragal yàlla am lu muy moytu. Kilifa nag dafa yombatul. Ba sama baat boobu dégg dee ko sàmm. Kilifa yombatul.
Dëgg la Alaaji.
Xam nga li may li nit ñi def kilifa dama koo xamul.
Dëgg la, tur bi la ñu miin.
Kër gu rafet. 4x4. Climatiseur. Lii mooy fi kilifa.
Dëgg la.
Kilifa newul ci xam-xam. Kilifa nekkul ci daraja. Kilifa nekkul ci wërsëg. Kilifa nekkul ci ay étage. Nekkul ci ndombay tànk. Kilifa mi ngi ci la say waaju daan bañ nga di ko bañ. Yooyu jikko ju rafet lañ tagge woon moo ma tëdd ci Medina te mu gën ñëpp. Dam looy bañ, dam looy bëgg. Boo ne jàkk lépp nga xam ne lii mbindum suñu borom la. Ndax gone am bu yàlla la. Nga sàmm ko ni nga sàmme say doom. La nga war teral sa njaboot nga teral ko ko. Te kenn du jël sa doom bu ndaw di ko tëj ci néeg. Boo dee nit nag laa wax. Nit nag bëreetul. Li bari fi mu toll mooy liiru dëgg man muy Tabaski. Te ni wit ak buum di am luñ cay yeew. Moo ñoo yem.
Dëgg la kese, looloo fi ne, looloo fi ne.
Waaw.
Mais Zey, c'est fléau la.
C'est mais ci subvention boobu nga wax laa bëgg ñëw. Xëy na ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy yónni xale yi ci mbedd mi, am na ci ñoo xamante ne bëgg nañ leen jàngal, mais xëy na parents yi tamit dañuy ñëw jël xale yi bàyyee leen noonu, ñoom amuñu luñ leen.
Ne ko say yax laa la laaj.
Exactement.
Ay yaxam laa la laaj.
Te mënu leen yor.
Mais ci biir garaaw na de.
Waaw.
Mais ci biir Tata Degen daf si am ñoo xamante ne dañoo jël loolu vraiment daf ko utum xaalis, mais ñooñu faudrait que ñu commencé di leen ràññee te di leen tëj, parce que nu ñu subventionné, nu ñu jox xaalis daara yi pour ñu moderniser wu, su fekkee ne am na ñoo xamante ne rax nañ ci te ñoo xamante ne utum xaalis donga leen yitteel, kon Tata Degen foogu ma ne dina fi gaaw a jóge. Te ci pédophilie boobu nga wax bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir xale yi, te bëggoon naa ci dellu si. Sagam mag ñi sax ni ko biñ fiy def tamu sida bi nee nañ amul zéro risque. Sagam mag ñi sax.